Jërë ngeen jëf mbokki àdduna, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu fii si Sénégal Secret TV, boo xam ne dañ leen fi amal programme yi am solo, programme bu nga xam ne daf leen di fekk fu ngeen nekk, jëriñ leen, mooy programme secret yi nga xam ne daf leen di jëriñ. Boobu leen de waxtaan yooyu la leen nar a amal tey, ñi si ànd ak koo xam ne ni xam ngeen ko bu baax, muy Serigne Ahmad Diop, mu Serigne mu taalibe Serigne Babacar Mbacke mu kabaru. Moom lañ nar a siqal tey waxtaan bu am solo si seen télévision Secret TV fii si Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte ànd ak yéen. Dinañ ko bàyyi sëriñ bi moom mu daal di nuyoo. Sëñ bi, ñu ngi laa nuyu di la dalal si programme bu nga xam ne programme nu ma ko tuddee mooy programme bu leen di jëriñ, bu leen di fekk seen kër, jëriñ leen si ay secret. Ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Ñang, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di nuyu sa caméraman bi, di ko ziyaar, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu waa àdduna yëpp, di jiital sama nuyoo sama sëriñ, sëñ Babacar moom sëriñ Moussa moom sëriñ Basiiru moom Xaadimu Rasul, di ñaan sunu borom yàggal ko te wéral ko. Kazaaka noonu la ñuy ñaanalee it Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko te wéral ko. Canaba, Laayeen wa Ñaseen kulluhum, ñoom ñëpp ñu ngi leen di watiwaawoon, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal kilifa ya fa nekk, sunu borom yi yàggal leen te wéral leen. Ñu gis ne it wax dëgg li nga wax lu am solo la, te ñun dañoo mas a sawar ci dimbale nit ñi ci xam-xam. Kon boo ñu woowee, dañuy faral di wax naar boo ko woowee ci guuxum soow sawar na ca. Kon boo ñu woowee ci secret yoo xam ne dañ koy génne dimbale ci ay nit, ci ay jaamu Yàlla, loolu jaamu Yàlla gu mag la, kon dañ ciy sawar lool, macha Allah.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Diop. Mbokk yi, yéen a ko déglu, mu ngi noonu. Xam naa dañoo dugg ak moom rek si premier waxtaan bi, mooy li ñuy indi rek mooy comme sëñ bi, nit ñi ñu bëri ñu ngi am ay jafe-jafe yoo xam ne ni comme da ngay gis koo xam ne dañ ko yàqu, tëju na, mun ne kuñ liggéeyee tëju na, mënatul am dara. Kooku lan nga amal façon nit yooyu, loo leen di baaxee ak lan nga leen amal?
Waa, alhamdulilah rabbil alamin. Lu am solo nag nga ma wax, ndax damay wax ne gis nga doomu aadama buñ ko yàqee mënatul am dara. Waaw, te nit ki ñu yàq, pour nga dimbale ko, li jiitu mooy da ngay, mu ngi mel ni mémoire bu am ay virus. Dañ ko war a delete.
Format.
Waaw, format ko moom set. Léegi nag kooku li ma koy baaxee ci secret yi nga xam ne comme nee nga secret yiy dox ba fekk nit ñi dimbale leen. Kon dama koy baaxee ki jàngul, ki nga xam ne jàngul dina ko baaxee ak ki jàng. Ki jàngul loolu su ko dalee mu dem ba tiit, xamatut fu mu jëm, yaramam yàqu na, ay liggéey ak yépp. Kooku li ma koy dimbalee lu yomb la. Waaye nag dara gënu ko rëy ci xam-xam. Maanaam na jël, na dem dawkat, loolu ñuy wax, tur bi ngeen baal ma ci, dawkat. Te muy wax wow wow.
Kalbun.
Jeex na. Na dem wut ay dem duusam yu wow, mu dëbb ko ba mu mokk. Waaw, mu def ko ci ndox, def ko ci butéel it boo xam ne day ñuul. Bàyyi ko mu fanaan ci. Maanaam bu xëyee mu sangoo ko. Waaye nag bu koy sangoo, gàllaaj gu mu amoon na ko tekki, ndax lu mu laal toj ko.
Moom loolu.
Waaw, sangat boobu noonu. Lépp lu mu fekk sa yaram da koy dindi ba mu set, da lay formaté. Maanaam da ngay gis ne tey jii dara dootu nekk sa yaram.
Virus yi yëpp lay génne.
Lépp lay dindi, maanaam yaram bi day set wecc. Yow ci sa bopp sax, suñ la kortoon ba nga tëdd ba mënatoo dara, buñ la ko sangee nga jóg. Liggéey bu mu fekk sa yaram lépp da koy dindi ba mu set.
Set yéeme na.
Lii man maa la ko wax te dara du ko dindi. Moo xam mooy li nga xam ne la ñuy baaxee ki nga xam ne nag jàngul. Waaye nag bu fekkee ki jàng la, dama la koy bindal nga gis ko. Nga xam ni nga xam ne noonu lay def. Kooku it maanaam li ma koy baaxee lu yomb la.
Boobu si ay tur lay nekk.
Falaxi la ak naas yi. Waaye dafa am nu ñu koy liggéey.
Ak nu mu jegee noonu, mais.
Waaw.
Mooy secret rek.
Waaw, secret. Comme secret nga wax. Ñu génne secret yooyu dimbale ko nit ñi rek, comme li nga laaj noonu. Danaa ci baaxee ki jàng ak ki jàngul. Ki jàngul wax naa ko li muy def.
Am na bu yomb sax.
Waaw, mais it nag dinaa la wax ni mu koy defee, incha Allah.
Secret moom am na, parce que man loolu tey laa ko door a xam.
Da ngay gis bu fekkee ne ki nga xam ne jàng na. Dafay jël, su jëlee falax yi, baat aaya bu mu bind lii lay bind. Ahamun saqakum xalawun yasun. Aaya bu mu bind rek na bind lii.
Balaa moo teg beneen aaya.
Waaw, ba falaxi bi jeex ak naasi bi. Ginnaaw bismillahi rahmaani rahim su paree. Maanaam falaxi nag lay doon ak naasi.
Waaw.
Falaxi Ak Naasi lay doon. Aaya bu mu bind rek, baada kulli aaya rek, na def ahamam saxakun xaloon yees. Su paree nag moom, su ko bindee ba pare.
Waaw.
Na ko jël mu xooj ko. Mu jël weñ, bu mu doon weñ bu xomaat, weñ bu ñuul.
Waaw.
Bu mu xomaat. Mu raxas ko ba mu set, mu dugal ko ci biir, def ko ci marmet. Mu teg ko ci kaw gaz, baxal ko, baxal ko, baxal ko ba mu bax.
Waaw.
Mu teggi ko, bu mu ko upp nag. Su ko teggee da koy teg, bàyyi ko ba mu seddal
boppam. Ba mu seddal boppam, waaw.
Mu toog jublu penku. Maanaam mu wax bismillahi rahmaani rahim, guux 10 guux ak benn. Guux bu muy guux nag.
Waaw.
Benn bismillahi rahmaani rahim lay wax, guux 10 guux ak benn.
Oh.
Bu dee ne ci français la ñu koy wax 11 guux.
Waaw.
Bu dee arabe la, ihda achara la.
Bu dee anglais, 11.
11. Dégg nga?
Waaw.
Léegi bu ko defee mu guux ci 10 guux ak benn. Su paree mu dem sangoo li des. Incha Allahu, lu mu fekkoon ci yaramam ci liggéey lépp da koy daal di dindi, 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 dindi ba mu set.
Macha Allah.
Waaw, lii mooy li nga ma laaj, ñaar yooyu maa leen ko baax, incha
Allah. Macha Allah, macha Allah. Loolu am na solo, mbokk yi. Comme ni leen ko waxee, seen programme bu leen di fekk si seen biir kër, jëriñ leen si secret, mu ngi noonu, parce que lii tey am na ñu nga xam ne bu ñu la ko naroon a defal, ay junne junne ngay fay. Mais sëñ bi baaxee na leen ko. Waaw, wax naa leen nag, benn ñaata la ak saam ñaata la, du benn. Waaw, sëñ bi moom par benn lay jaay, jaayut par saam. Pour mu leer. So kon mu mel ni mun na ñëw si beneen laajte bi. Boo dinañ si ñëw tam, comme ku am, comme way dencante, ñaari way dencante yoo xam ne jafe-jafe day faral di am seen diggante. Yéen sax mun na nekk def-def. Mais kooku tey bu ñëwoon ci, lan nga koy baaxee pour mu jëfandikoo ko? Parce que ñaari way dencante, sutura dafa baax si ñoom, secret dafa baax si moom, mais ay problème baaxut fa. Te da ngay gis léegi mu mel ni day am def-def la daal. Mais kooku soo ko doon baaxee di ko dimbale si secret, lan nga koy wax?
Waaw, bu fekkee ku góor ki la.
Waaw.
Danaa ko baaxee xam-xam boo xam ne, comme li ma wax, xam-xam boo xam ne beneen lay doon, waaye dinaa ko baaxee it boo xam ne it ci beneen fa. Bu dee ku góor ki la.
Waaw.
Macha Allah, ni muy def mooy dafay jàpp.
Waaw, day jàpp.
Waaw, dafay jàpp, day sangu ba set, mu jàpp, jàpp ñett ñett. Su jàppee jàppal ñett ñett, mu daldi wut ñeenti donju xorom yu dijji, yu xaw a dijji.
Waaw.
Ak ñetti donju xorom yoo xam ne dafay sew. Maanaam day sew, mu boole leen, bu leen boolee, mu dindi ci ndoxu jàpp bi, mu jël, bu dee soxnaam dañuy am jafe-jafe rek seen diggante, mu jël ci yére soxnaam boo xam ne soloon na ko te fóotagu ko. Moom it ci boppam mu jël yéreem, mu jël xorom si def ko ci diggante bi.
Waaw.
Xorom si lay def ci diggante ñaari piis yi.
yére Waaw.
Bu ko ci defee, mu jël ndoxu jàpp bi sotti ko ci kaw, takk ko, takk ko ba mu dëgër. Su ko takkee ba mu dëgër, mu def ko ci seen buntu. Nga xam ne ñoom ku ci dugg rek dana ko ron.
Waaw.
Incha Allahu, bu neexee Yàlla, feek ñoom ñu ngi ron loolu, jafe-jafe ñoom ñaar,
jàmm rek mooy am.
Day am. Léegi nag ndoxu jàpp bi am na lu ciy des. Daf ciy dindi tuuti it, mu fexe ba lu mu tuuti tuuti nag, comme bu fekkee jafe-jafe dafay am rek pour soxna si mos ko.
Mos ko, waaw.
Bu dee ku jigéen ki la it, moom su boobaa donju xorom yi dañ koy changer. Ñeent yu mag laa la waxoon.
Waaw.
Bu dee ku jigéen la nag, moom dafay wut maanaam ñett yu mag ak ñeent yu ndaw, loolu rek ay différence bi.
Ok, ok.
Waaye ñoo bokk nuñ koy defee.
Waaw, ñoo bokk, waaw. Kii dafa njëkkee yu mag, kii njëkkee bu ndaw. Waaw, waaye yëpp soo ko calculé, Waaw.
sept rek lay doon. Muy saba, juróom-ñaar. Muy ci anglais seven.
Waaw.
Kon loolu mooy li nga xam ne moom lay baaxee nit ki nga xam ne dafay am ak jafe-jafe ak soxnaam, wala soxna si di am jafe-jafe ak borom këram. Ñu bëgg jàmm seen diggante, ndax loolu dafa bëri ci kër yu bëri, sëy yu bëri, daanaka loolu moo koy tas. Macha Allah.
Loolu am na solo.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Ahmad Diop. Kon ba léegi dina ñëwaat si troisième question bi. Mooy léegi ñu bëri ñu ngi am jafe-jafe pour xëy. Seen xëy comme liggéey, xëy mi dafa jafeñ. Léegi comme bari na si kooku, bu ñu lan nga koy baaxee, koo xam ne ni tey mënut a dem, amul paas pour dem fenn sa, amul liggéey te yoru njaboot. Lan ngay baaxee kooku bu toogee seetaan la tey, jëfandikoo loolu, Yàlla dimbale ko?
Yàlla dimbale ko. Kooku li muy def bu bëggee am liggéey, dafay fexe mu xool xale boo xam ne mu ngi jàng dox.
Waaw.
Xale buy jàng dox, jóg nii di dem pour war a jàng dox.
Waaw.
Tànk yooyu mu seq rek, mu fexe caa am.
Suuf boobu noonu bu ci amee, mu fekki jigéen ñi, waxuma nag machine, jigéen ñi comme ci àll bi ñiy dëbbee gën di soq, waaw.
Kuur gi, waaw.
Waaw, loolu di tëb di génn ci kuur génn gi noonu, di nekk ci suuf.
Si waluwaay bi, waaw.
Ci waluwaay bi, mu dindi ci. Mu boole ko ak suufu xorondong. Suufu xorondong la koy booleel.
Waaw.
Léegi su ko boolee ak suufu xorondong, dafay wut siwo, mu def ko ci biir, mu def ci li ñuy wax maanaam dax wala diw ñor. Ñaar yooyu la ciy def.
Waaw.
Mu def ci parfum yi ma lay wax, da ciy def parfum Nuuru Muhammad ak kaafin kaaf ak jafraan. Na ko ub 9 fan yoo xam ne du ko tijji. Bu 9 fan yi matee, mu tijji ko, sangoo ko 9 fan. Léegi suñu borom dimbale ko. Muy am xëy mu muy suturloo, incha allah.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom.
Loolu am na solo. Mbokk yi, yéen a ko nekk di seetaan Sénégal Secret TV. Ay secret la leen sëñ bi di baaxee. Wax dëgg Yàlla, yoo xam ne ni tey da nga waroon a fay paas dem fu sori rang pour nit ki jox la loolu, nga jox ko tam lu bari. Mu toog, nga toog sa biir kër wala sa biir néeg wala sa biir magasin, taal sa mobile, seetaan Sénégal Secret TV, am fa secret yoo nga xam ne boo ko jëfandikoo, macha Allah, sa soxla yëpp daal di faju. Dëgg-dëgg, loolu kenn amut fayam. Kon sëñ bi, des lay ñaanal yàgg fi wér, parce que am na solo, parce que yi nga may ni tam, ku tabewut mënut lii.
Dëgg la, waaw. Xam nga, boo gisee it, am na ci yoo xam ne ci wàllu bind la, waaye dafa bëri ñoo xam ne tey jànguñu. Tey jii su ma leen ko bëggoon di leen ko jàngal loo xam ne dañ koy liggéey ci kayit, comme ñu bind ko, su boobaa day xaw a jafe. Waaye nag dana ci am beneen yoon boo xam ne danañ jàngale ki nga xam ne it, ki nga xam ne it mu ngi liggéey asraar, pour ñu jàngal ko li nga xam ne moom bu ko nit sante, moom la mën a def pour liggéeyal ko ko ba loola mën a antu, incha Allah.
Kon lii tam, ku mel ni man rek, bu ko seetaanee nii secret yi, mu jël ko tam dem wax ko ay nit ñi def ko, mu fay leen, dina c'est normal.
Ah waaw, mën naa nekk, mën ngaa jël defaral ko kenn nit. Yónnee ko, mu daal di ko jëfandikoo, nga dégg mu ne sëñ bi moo ay. Waaw.
Fekk yëfi jàmbur lay jël.
Ah déet, du yëfu jàmbur. Mbir comme joxe naa ko rek moom.
Waaw, lépp ñëpp la.
Waaw, lépp ñëpp la.
Loolu am na solo. Waaw, looy tàggatoo mbokk yi ñuy seetaan Secret Sénégal Secret TV?
Waaw.
Sénégal Secret TV.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la gërëm, di gërëm sa caméraman bi, di sëñ Alaaji, di leen ziar, di ñaan sunu borom defal leen jàmm te yëkkati télé bi ba ñëpp mën koo dégg fu ne, barke ba alxuraan. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, lii lu am solo la, ndax it jaamu Yàlla la, ndax doomu aadama yi sonn nañ, te it dimbale leen am na solo. Wax dëgg, fekk leen it dimbale leen lu am am solo la. Kon bu ngeen ko defee, dañuy sant Yàlla, ñaanal leen suñ borom initiative bi ngeen def, suñ borom gën leen a dimbale ba ngeen mën ko yeggale, te suñ borom it di leen dajaleeg borom yi xam-xam yoo xam ne seen xam-xam sell na te ñu mën cee dimbale nit ñi te Yàlla rek tax.
Amiin.
Kon wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf sëriñ Ahmad Diop mu sëriñ Babacar Mbacke mu ko baru, moom leen amoon ci programme boobu noonu seen télévision Sénégal Secret TV, programme bu nga xam ne daf leen di jëriñ, fekk leen fi ngeen ne, jëriñ leen ci ay secret nga jëfandikoo, seen soxla faju, seen wér ak wérle. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Jërë ngeen jëf.